Naka noonu itam bàyyi xel say mbokk yi nga xam ne dañoo nekk ak yow, jege la lool, te amaana seen loxo jotul seen gannaaw ak yu nu mel, nga nemmeeku leen ci tojal leen ci yàpp ba ak yu nu mel. Yooyu ama am solo la. Naka noonu mbokk yi, ñu xam ne ayit jamono teret la ci topp Yàlla, ci jege borom tabaaraka taala, ci ay jëf yu baax, waaye sant Yàlla ci xéewal yi nga xam ne moom la ñu defal, ndax matal la nañu xéewal ci ñun, matal na xéewal ci ñun, sa mbërtal ko. Moo tax waruñ cee gis mukk yu ñaaw ñu ko ciy def, di ci def ay ndëngate ak yoo xam ne dañ ciy organiser ay fecc ki wëy ak yu nu mel. Malheureusement ñun suñ réew dañuy gis koo xam ne day woor ba kori jeex, mu célébrer korité, def ay soirée dansante, wala ku dem ba lendemain tabaski ngay def ay soirée wala ay concert. Loolu musiba la, jógee ci jaamu Yàlla tàbbi ci mooy Yàlla, ba loolu lu doy waar la. Naka noonu tam bés yi nga xam ne bu ñu waxee ne suba la tabaski wala suba la korité, nu du nekk loo xam ne dañ koy yoonal ñuy dundal guddi googee kese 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 ci ay naafila, lu dul koo xam ne dafa baaxoo woon doon dundal guddi yëpp, waaye bëgg jagleel guddi googu rek ci jaamu Yàlla, loolu moom desu ko def, dégg nga. Loolu ku ko def itam du nekk loo xam ne lu xaraam la, waaye nag jàpp ko dekkul loo xam ne luñ yoonal la. Bon, sooy dundal, dundalal guddi yëpp, wala nga sa kem kàttan, bu sa kàttan jeex ak mu jeex. Waaye nag bëgg jàpp ne guddi gi kese la war a doon, su boobaa loolu moom dañ ko war a bàyyi xel. Naka noonu tam bokk na ci yi nga xam ne yuñ sib la te mu ñaaw lool ci ayit, mooy jaxasoo góor ak jigéen ñi, moo xam ca julleekaay ya, moo xam feneen, jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi, loolu dañ ko war a moytu, ndax li muy jur ci ay fitna dafa bari, rawatina ci ñi nga xam ne ay jeunes lañ, ay ndaw lañ. Bon, loolu lu mat a bàyyi xel la. Bésu ayit dañoo war a xër lool ci sajj sunuy xef ba duñ ci xool loo xam ne lu xaraam la, waaye itam sàmm sunuy nopp ba duñ ci déglu lu xaraam, ak sunuy bakkan ba lu xaraam du ci tàbbi. Bon kat loolu lu ama am solo la. Moo tax Sufyaanu Sawri, ñenn ci ay àndandoom dañoo mos a wax ne dañoo génn ak moom bisu ayit, ñu wax ne li ñuy njëkk a tàmbalee tey jii mooy suñuy xef yii, suñuy bët, nañ fexe ba sajj ko. Waaw, ki nga xam ne moom mooy Hassan Ibnu Abi Sinan dafa mos di wàññeeku di jóge ca ayit, am jigéen joo xam ne dafa wax ne: kam min imraatin xasna qad ra'ayt. Mu ne ko ñaata jigéen ñu rafet nga dajeek? Mu ne ko ma nazartu illa fi ibhami munzu xarajtu ila an rajaatu. Mu ne ko ba ma génne ba ni ma wàññeekoo, sama baaramu ndey bii laa doon xool, xooluma kenn jigéen, damaa sëgg. Allahu akbar. Bon, gis nga loolu mooy modèle ba. Mbokk yi, bésu tey wi nañ feeñal contentement, nañ feeñal mbégte ci ayit wii nga xam ne dañ koo bëgg lool, waaye itam feeñal ko ci xale yi, ci yére yi ñuy sol, may leen xaalis su fekkee aajo woon nañ ko, may leen loo xam ne daal da leen di sigireloo, da leen di sigireloo. Bon, loolu lu ama am solo la. Aisha radiyallahu anha daf ne: kaana yawmu iidin yalabu fihi suudaanu biddaraqi wal xiraabi. Nee na bésu iid bu jotaan, ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi ak xale yi nga xam ne ñu ñuul lañ, ñuy jaam yi, ak ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi, dañ daan nekk di ku ci ne sa wàll daan fo. Ñii dañ daan yor ay xeej di ci fo, ñii daan ay xeetu bëreeg yu nu mel. Ba nga xamee ne laaj nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma laaj ko man Aïcha, mu ne ndax dangaa bëgg a xoolaan ñee? Bi ko defee salaa sallam daal di koy yëkkati muy xool. Salaa salama ne ko duunakum yaa bani arfada, yaa bani arfida. Ban loolu am solo la. Naka noonu tam yaatalal sa njaboot ca bés ba, mboolem xeetu teraanga yi nga defal leen ko, loolu lu am solo la. Waaw, ndax dafay dugg ci xaddul mu baax, donte ne bésu wa bésu topp Yàlla la, bésu jege Yàlla la, waaye du safaanoonte mukk xale yi nga kontaan looleen ndax seen bés la. Waaw, naka noonu tam mbokk yi, feet warta yem foofee, jigéen ñeeg ñépp dañoo war a kontaan, màgget ñi dañ cee war a kontaan, moo xam góor ñi wala jigéen, say baay bu fekkee dañoo màgget, say yaay, say tànta, say dëkkandoo, dañ cee war a bég. Mu nekk loo xam ne lu ama am solo la ci yu nu mel.
Waaye nag war na noo moytu bépp fo boo xam ne day gaañe wala dafay porter atteinte ci keneen wala muy ñaawal keneen ak ñeneen. Loolu lu ama am solo la, lu mat a bàyyi xel la itam. Bon, jullit bi ci bés yi daa war a màng bés yi, ndax bésu jaamu Yàlla la, bés bu màgg la fa borom bi subhanahu wa taala. Waaye bés la boo xam ne bu rëy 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 la, yokk jéggalu borom bi subhanahu wa taala, yokk kabbar yi, yokk màggal borom bi tabaraka wa taala. Na Yàlla fees sunuy xol, fees tooy xepp sunuy làmmiñ muy tudd ko, waaye nañ fexe ba sunuy cër mel noone. Yal nañ ci Yàlla dimbale, yal nañu Yàlla nangul te nangul leen, yal nañu Yàlla nangul sunuy mboolem jaamu Yàlla ci mboolem at mi, yal nañu Yàlla jéggal sunuy mboolem rëcc rëcc ci mboolem at mi, yal nañu Yàlla boole ca jaamam ya nga xam ne ñoom lay gërëm, yal nañu Yàlla boole ca jaamam yam bëgg, yal nañu Yàlla boole ca jaam ya nga xam ne yërmandeem moo jiitu ci ñoom ci mbugalam, yal nañu Yàlla boole ca waa aljanna, yal nañu Yàlla boole ak yonentu ya ak shuhadaa ya ak saalihin ya. Loolu yomb na Yàlla, yal nañu ko defal. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.